Production présente.
Ci loo nekk?
Ça va, attends 2 minutes. Bousso daa am lu may wax.
Ci ëmma sa boqal lay waxal, boggal wala boqal, mu ne ko boggal wala boqal. Ah waaw, am ci loo ne?
Sant yàlla na sori tuuti kii micro na sori tuuti. Waaw jàmbaar, ñu si jàmm.
Maa yaa ngi ci jàmm am?
Waaw, ñu si jàmm bu baax a baax a baax. Naka waa?
Am nu mu demee nii daa tam daan téye am soppeeku nga de, am sa yaram tàng na tey de.
Non, dara. Yaayam jàmm. Non, demewul noonu.
Man de am boo soppeekoo moom daanaka dama lay xaw a sori.
Waaye yaa si jàmm.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu sant yàlla bu baax jàmbaar.
Ana waa Pikine?
Ñëpp a ngi si jàmm.
Ana waa Mbaaw?
Ñëpp a ngi si jàmm, macha allah.
Fan nga toll ci wàccaay bi?
Waa ñu ngi waaj di dalal loxo yi fépp fan sa nekk rek, fépp supporter nekk. Ñu lay tàll loxo nga ñaan ci combat bi, yàlla su borom defal ñu ci ndam. Maa ngi nuyu nag waa Pikine bu baax. Gis naa ñu jugee ci combat bi, gis naa seen taxawaay. Waaw, ñoom ñu ngi ci li mu war a nekk. Man tam maa ngi ci li mu war a nekk. Jours yi nañ ñëw, xam nga, yëngal ci kaw ma, xam nga, ñu waa ñu matal ko. Waaw, incha allah yàlla mën, incha allah ci kàttanu yàlla.
Nga gësam ci suuf.
Ñi ñaan yàlla may ñu ndam.
Ndax dina yomb bii, ndax dina yomb par rapport ak fi ngeen jóge woon 2018, nga woo ko ci xeex mu daw songu, nga xëcc fàq mu def quatre appuis, ndax bii sa waay du jël ay matukaayam?
Waa ñi ñaan yàlla may ñu ndam. Yàlla moo yor ndam, ñu ngi koy ñaan yàlla suñu borom.
Dafa mel na nga wàññi poids de, da nga bëgg a bëriloo gan gi wala lan?
Ah, yàlla baax na. Ñu ngi sant yàlla daal bu baax.
Ah, da nga wàññi poids wala même poids nga?
Ñu ngi sant yàlla bu baax. Non, xaw ma sax. Waa ñi ngi liggéey daal, ñu ngi ciy liggéey bu baax. Jaay mbër.
Sa waay dafa mel dafa wàññi poids.
Waaw.
Dama ne poids bi dafa mel dafa wàññeeku ci samay bët. Noo gisee?
Waaye Eumeu, poids bi wàññi bi pour rapidité la wala pour bëgg a gaaw?
Waaw, non, ñi ngi préparé combat bi rek ak ñi ñu war a ñi préparé. Nuy suba kat si, waaw, ñu ngi waajal bu baax.
Parce que keroog dama la posé benn question fële ci bëre bi, diisaayu waa ji ak gars yi koy affronter di ko xuus. Nga nit ki fi ngeen di jàppante, am na noonu bu ngeen di jàppante, am na maama boo xam ne di nga xam fi mu équilibré, fi mu diisewul ak yu mel ni ki noonu. Est-ce que du da ngay liggéey ci loolu kon?
Waaw, ñi ñaan yàlla may ñu ndam rek. Waaw, ñi ñaan yàlla may ñu ndam. Yàlla baax na.
Eumeu, yow yaay seul mbër bu ma gis nga xeex ak moom, wala bokk nga ci mbëri xeex ak moom, provoqué xeex, mu répondre la, ut si la nga répondre ko génnaat.
Ma ne làmb la, ñu ñaan yàlla may ñu ndam. Waaj nañ ak suñu mbokk. Waaw, waaj nañ bu baax. Ñi ñaan
Ni mu def ak Balla Gaye, bu ko defee ak yow.
làmb la rek. Làmb bu nekk ak ni ngay ñëwee. Waaw, dina baax incha allah jàmbaar. Yàlla baax na.
Lan ngay dalal la xelu waa Pikine?
Waaw.
Ndax it dafa mel ni gën ñoo neex la de.
Non, dañuy neex, ñu ci neex la lañ dëkk. Waaw, Pikine moom ci neex la. Waa Pikine moom ci neex la lañ dëkk. Ñu ngi waajal combat bu baax. Te jour si nañ xam ne Pikine pare nañ. Incha allah, jërëjëf.
Et puis Lamine, kera face à face bi ngeen jëkkat fe ngeen def Sen TV, kera moo la fa jiitu, mais tey yaa ko fi jiitu. Lu waral lool?
Non, dara, fekk moo ko jiitu rek, loolu la. Waaw.
Lan ma ci jaaxal Babacar, ëmb bi mu ñëw ba rek nangul ko ko jege de.
Waa Eumeu moom depuis boobu ba tey nangul ku ko jege, même kera sax dafa wàcc rek jubal otom.
Ragal naa ne ëmb mii de jour combat bi noo ngeen ko laale ba guddi.
Waaw, non.
Xam nga xooloon na la fi nga daw.
Xool na ma fi ma daw. Waaw, xalaat naa bii moom, bi yoon bu ma xoolaatee moom xaw ma fan laa war a aw. Lamine, xanaa ma làqu ci sa ginnaaw. Eumeu, xool boobu lu ko loolu la koy yóbbee façon arñi boobu des fois boo ko bu génnee ci yow da ngay mel ni gaynde.
Non, ma li ma yéen a koy bàyyi xel sax, waaye doo ko bàyyi xel sax. Yàlla baax na jàmbaar Lamine, yàlla ñu yàlla may ndam. Jërëjëf baax, incha allah.
Combat bi lan la laaj sa diggante Bombardier, koo xamante ne dafa jóge ci deux défaites?
Bombardier.
Non, combat bi ñu ci ñaan yàlla may ñu ndam, ndam rek moo ñu si jig. Yàlla mën na ko, yàlla nañ ko yàlla may. Yàlla
Loolu ma jaaxal, lan moo tax nangu woo sori sa diggante Bombardier? Doole ju bare ji wala fi mu jaar ak Balla Gaye moo tax wala lan moo
yàlla baax, yàlla may ndam. Man mënoo ma wax gars yi bilaa.
Waaw.
Kera moom yow yaa ko ne maa la dàq bëre, yow kera yow yaa ko wax loolu, ba tey yaa ngi ca loolu.
Ah, yàlla ñu yàlla defal ndam rek jàmbaar. Ñi ñaan ndam, yàlla nañ ko yàlla suñu borom defal.
Jeexaat.
Waaw, mooy loolu rek. Yàlla baax na gars yi, baax na.
Jeexaat nga ne ren.
Waaw, yàlla baax na, yàlla defal ndam rek.
Moom nee na ku ñu ko ku ma ko timbax mari mbax la.
Waaw, boobu foofu waaw, loolu la xalaatam la wax rek. Waaw, yàlla baax na.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar lu bees.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Mu mel ni fi mu nekk nii fan yu néew moo dox suñu diggante ci diggante Bombardier ak Eumeu Sène. Te tey Gaston Production fan la toll actuellement?
Non, pare nañ. Pare nañ ci côté yëpp. Xanaa di xaar rek le jour J gars yi def différence.
Parce que ñun moom lu ñu waroon def yëpp ñu ngi koy def. Tey ñi ngi fii Walf samedi 12, samedi 19 ña nga jëm Mbour. Incha Allah mooy dernier face à face bi su Incha Allah.
Mbour. Kañ la?
Le samedi 19.
19 mars.
Waaw, samedi 19 mooy dernier face à face bi à Mbour. Xam nga Mbour, Bombardier ndeysaan moom day faral di ñëw chaque fois. Bii paa nag moom ñu delloo ko njukkal, di ko remercier waale ci ñëw bu muy ñëw, ñu jël face à face bi yóbbul ko ko Mbour incha Allah.
Su ngeen jógee fii ñu ngi leen di xaar ci beneen affiche balaa mois d'août ci Gris Bordeaux ak Balla Gaye, di ngeen fi tëggaat beneen affiche wala?
Ñu nga jëm le 29 mai, ñu nga jëm Kaolack.
Lu ngeen fay tëgg?
Bon, maa ngi xool kan laa fay yóbbal. Maa ngi wut, xam naa Jackson fa la jëm, maa ngi koy wutal adversaire incha Allah.
Waa Gaston Production dañuy waxtaan ak Reug Reug.
Dégguma la wax.
Ndax da ngeen di waxtaan ak Reug Reug actuellement, Reug Reug?
Waa Reug Reug dafa voyagé, nañ xaar su ñëwee rek xëy na dana wuy si. Amul problème, loolu moom ubbi suñu buntu ubbeekul nañ ko ak ñëpp. Waaw, ku bëgg bëre rek te teg ko si yoon rek incha Allah day bëre.
Combat bi ticket yi xam na mën nañoo xam ñaata la actuellement?
Waaw, prévente bi 3000 francs la, mooy ci gën a yomb, mais jour J 4000 la. Léegi am na tribune rouge mooy 6000, annexe loge mooy 15 000, loge présidentielle mooy 50 000. Kenn du ne bii ba ak billet yi cher. Waaw, bu soobee.
Drapeau kan?
Matar Ba, sa xarit. Sa xarit.
Xaritu réew mi, xar sama xarit.
Waaw kay, dama bëgg sax nga seeti ko. Seeti ko nga laaj ko lan la wax ci la 27 ak naka la nar a ñëwee incha Allah.
Loolu dinañ ko def bu soobee suñ.
Jeex na.
Sa partenaire ak Walfadjri, Walfadjri.
Dañu yàgg nekk partenariat, mais ren dañ kaa gën a dëggal parce que Walfadjri nag ci la bokk te mi ngi def ay affaires yu nice, donc foog ñu boole ko ci.
Kontaan ci yow.
Kontaan ci yow, jaajëf.
Bi tey ñu ngi lay ziar. Serigne, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Ba am nga jàmm?
Am naa jàmm baax.
Ana waa Mbour?
Ñu nga fa.
Yaakaar naa yéen a ngi ci dernier réglage su combat bi. Sa adversaire keroog bi ngeen di mujj a daje ci biir kàddu egg na ak yow ba ci ne moo la dàq bëre. Yegg na ak yow ci ay wax ba ni moo la dàq bëre. Mais tey daa mel ni bi ma ko laajee daa mel ni daal tey nangootu la sori ci mu doon wax, xaw ma lu xew.
Maa ngi lay ziar bu baax. Di kontaan trop si waxtaan ak yow. Li ci des bariwul, làmb ji des bariwul. 2 semaines moo des. Moo dàq bëre, moo dàq bëre. Loolu dinañ si yegg incha Allah rabbi. Waaw, loolu dootuma si wax. Dama ko ni buñ bëree pare si ngay xam li ma ko wax. Buñ bëree ba pare si lay soo gëm li ma koy wax.
Poids bi mu wàññi nii, parce que damaa seet dafa wàññi poids. Est-ce que loolu mënu la ci indi ay jafe-jafe ci biir combat bi?
Man tàmm naa bëre poids yëpp. Aw ma problème poids léger ak poids lourd. Aw ma problème boobu non.
Arène nationale li nga fa defoon la fois passée, combat bu yàgg mën nañ koo xaar ci bii.
Waaw, man moom samay combat amatuma lu ma yàkkamti, mais kii moom du ma ko xaar.
Doo xaar Eumeu Sène. Ci kawam nga jëm.
Bal bi sifle rek ñëw naa.
Mais demoon nga ci kawam, la nga ci jëlee woon neexul de.
Waaw, bi yoon damay demaat te la ma fay jëlee day neex incha Allah.
Doo ko xaar ci dara.
Non, du ma ko xaar dara.
Dernière face à face à Mbour, muy première fois mu am sa carrière ñu defal la face à face biir Mbour, yaakaar naa loolu dina la neex.
Dama ko si gërëm moom d'abord. Waaw, moom rek sama carrière yëpp moom am courage fekk sama Mbour ñu def face à face. Kon loolu dama koy sant ko si gërëm baax a baax. Di wax waa Mbour nañu préparé dalal ko moom, dalal waa Gaston Production si jàmm ak salaam ak fair play. Ñu génn mobilisation, ñu dalal ko sunu gan la. Le 27 ñu fekk ko Dakar daan ko incha Allah.
Ki nga xam ne moo di Reug Reug, sa combat ak moom ndax dañ koy dox Reug Reug?
Dégguma.
Reug Reug dañ laa dig combat ak moom actuellement wala?
Kan?
Reug Reug.
Waaw.
Ndax sa combat ak moom actuellement dañ leen di maanaam dañ la ko tegal comme adversaire boo génnee fii?
Non, Gaston daal dese na yeneen combat, dese na yeneen combat. Kon dama nekk si combat li des bareetul, baal ma concentré si ba mu jàll rek ma xool leneen. Waaw.
Mobilisation bi bés ba looy wax autorité Mbour yi, loo leen di wax?
Maa ngi leen di gërëm bu baax, di wax ni cuubu moom dèjà gërëm naa ko, dara xewagul.
Kontaan ci.
Jërëjëf.
Alaaji man maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Mais Alaaji man lu muy def ci làmb?
Lamb ci laa bokk. Lamb moom képp kuy sénégalais ci lamb nga bokk. Lamb ci cosaanu Sénégal la bokk.
Mais Alaaji man ci rap lañ ko xamee woon.
Waaw, xam nga rap aada ak cosaan la, waaye li jiitu sax rap ñun, xam nga tout tànk ci Sénégal moom foog nga mën caxabal galgal ci tout tànk. Donc comme ni ma waxee, lamb ci cosaanu képp kuy Sénégal la nekk. Waaye nag lamb ak musique ak sport boo xoolee daanaka bu benn la, parce que même écosystème bi la.
Tey combat Eumeu Sène Bombardier, en tant que sénégalais, comme ni nga ko waxee, xam nga làmb di ko dund, noo gisee bii combat revanche?
Combat bu am challenge la, parce que ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu, te Yàlla dimbali na ma ma xaw a jokk ak ñoom ci liggéey boo xam ne dinañ ci ñëw ci kanam ak Gaston ci seen wàllu entraînement ak ci seen wàllu liggéey. Donc aujourd'hui je pense que muy Bombardier tey xam na challenge bi ko bi nekk ci kanamam, te Eumeu Sène aussi ñun ñëpp xam na ni champion la. Donc combat bu neex la, combat buy metti la, mais combat bu neex la, mais combat bu tactique la aussi, parce que oui, c'est un combat très tactique, parce que bu fekkee ñaari mbër yëpp kenn ku ci nekk am na doole te kenn ku ci nekk am na technicité. Donc il faut vraiment avoir une bonne stratégie pour pouvoir déjouer lépp loo xamante ni stratégie adversaire. Je pense que le combat va se jouer autour de ça.
Production présente.